Bu ñu demee tey ba toog, Ousmane Sonko naan ñu léegi balaa ñoo topp nit, dañ ko war a topp ci loo xam ne lu firnde yu wóor la.
Waaw, ma loolu da kay loolu moom. C'était li
Mais nga jàpp Lat Diop, mais nga jàpp Lat Diop at boo xam ne amoo firnde.
Farba ngi ni kenn déglu ko.
Nga jàpp Farba at kenn dégloogu ko presque.
Tahirou Kenn déglu ko.
Ah, Dan Sarr, Tahirou Sarr ak keneen ak ñoom.
Waaw.
Léegi nag maintenant, léegi nag ñooñu ñëpp, kan moo leen jàpp lu ku dul procureur?
C'est ça.
Te kan moo yilif procureur?
Le premier ministre. Merci Omar, le cas Nguer.
Waaw, c'est-à-dire le cas Nguer mooy dañ ciy sant Yàlla, di leen gërëm yéen.
Ñan?
Yéen ñi ñu jàppoon. Xam nga ñu leen di gërëm. Mooy pouvoir ci acte nga koy juger. Est-ce que justice am na ci acte? C'est ñoom li ñu doon wax yëpp ne buñ fi ñëwee suñu justice dina jaar yoon, démocratie bi dinañ ko gën a ñoŋal. Tey wane nañ ni nakata ñoom lañ doon wax yëpp gëmuñu ko. Li ñu tëjee nii, amul benn régime bu ko tëjee ay nit ci réew mi.
Te Macky Sall dafa bàyyi ba fin de mandat sax, ba gars yi commencé taal réew mi, mu jàpp ay casseurs.
Waaw, c'est-à-dire di nga jàpp sax si loo xamante ni dafa jaar yoon wala di nga am foo ko teg, mais yéen dañ leen jàpp ci loo xamante ni teguwul ci dara ak ñoom liñ fi wax yépp avant ñuy jël nguur gi. C'est-à-dire foofu moo tax ma ne yéen da ngeen ñu dimbali, ndax lii bu ñu leen ko deful woon du ñu xam ñii ce dont ils sont capables de faire ak suñu justice. Maintenant rusloo ñu nag, dañ ñëw rusloo, c'est-à-dire tax nañu la justice française yeb ñu.
Waaw, dëgg la de.
Ñu ngi door a xam lu tax ñoom ñu wax lii ci Madiambal.
Exactement.
Poser leen ay questions par rapport au cas de Madiambal, parce que boo xoolee ñii li ñuy wax ak ni ñu leen tëjee ak ni ñu tëjee ñeneen ñi, mooy suñu justice bii xawma lan la mais de justice. C'est-à-dire ñoom li ñuy jàpp mooy tey dafa am justice boo xamante ni c'est au désir du roi ak justice boo xamante ni c'est au désir de la loi. Mais ñoom tey loolu ngay jàngat ci lii justice française wax, te li ñu xoolee ñoom li ñuy wax mooy ñi nga am dëgg ci ñun, te waruñu woon toll foofu tey ci réew mi. Et c'est dommage, ndax boo xoolee ni ñu tëjee Nguer, seet Bachir, xool Badara Gadiaga, xool Soya, nga xamante nii ne si cax bu nit def ci la wax nga tëj ko.
Te kii wax mu ngi dox soxlaam.
Te ki wax mi ngi dox soxlam.
Waaw, amul.
Ngay da nga koy def mandat d'arrêt international, mu jóge ci réew mi dem yoonam.
Ils n'ont rien fait.
Ci liberté d'expression, il a de quoi ñun ñu rus ci suñu réew. Ngay tëj ay nit ba tey nga bëgg a defaraat sa image, nga ne léegi vraiment bu ñuy tëj nit war nañ ko xoolaat. Mooy am na loo bëgg.
Génnewu ko ci de.
C'est-à-dire yow am nga beneen image boo gëgg, te loolu dafa am nu ma njort. Mooy tey dafa bëgg a am comportement Diomaye. C'est-à-dire tey booy jàpp, booy xool image am la bëgg a defaraat. Mën na waajal, mais bëgg na jaxawaat image am, war ne lii am yëpp c'est pas sous ma responsabilité.
Du man, waaw.
Eh Omar, baal ma, lu ma leen waxoon fii grande gueule. Su cóolee mu am ku mu tayle. Am na ku muy tayle.
Est-ce que yaa ngi dégg? Tey boo ko xoolee li mu wax ci justice.
Waaw, tey moom.
Nga xool li mu wax ci police, ci gendarmerie, ci les forces de sécurité.
Discours bi dafa changé.
Ñëpp a jom.
Daa jënd glace tey.
Ñëpp a
Non, day tayle. Am na ku muy tayle.
Oui.
Parce que c'est un discours différent.
Non, ces gens ne pouvaient pas imaginer, c'est-à-dire les gens se disaient: est-ce que c'est Ousmane Sonko qui parle? Parce que aujourd'hui wax nañ la ko, le président léegi c'est l'État qui est là. Bi mu koy attaqué, nee nañ maintenant c'est l'État qui est debout. Ici à Ndoumbelane, ñun ñëpp ñu wax ko. Cet état debout bu où le président avait reçu ak nga gis mu def marat, mu def randonnée ak les forces de sécurité et l'armée, mu recevoir le président du Conseil constitutionnel, mu recevoir Cour suprême, recevoir bâtonnier yi, moom aussi mu ñëw à sa manière fële mu def loolu mu def. Moo tax tey bu ma gisee discours am bii dama jaaxle, mais nguur gi moo mel noonu, ndax boo tëjee Abdou Nguer rek mooy un régime ne ça amul régime bu fragile comme ce régime. Ci lu ku doxul dara, c'est-à-dire que régime bi, man bi ñu tëjee Abdou Nguer laa ne non, lii c'est fini. Ñii dañuy ngand ngand loolu, nit ñi duñu dara, duñu ay guerrier. Ci ku ñu tëj ci fu ñu fal ci 54 %, kii di wax nga mën mu mën la jaaxal, tiital la ba doo nelaw. Donc ça veut dire que c'est grave.
Très bien.
Maintenant ñoom titre dañ koy xool, ay titre YouTube mën nañu si jàpp. Yow doo wax de, mais titre bi ñuy def topp mën nañu si jàpp. Et ça c'est confirmé à travers le premier ministre aujourd'hui, parce que nee na Pape kii, Pape Djibril Fall, dafa am ñoom dañuy ñëw fii di wax pour ñu leen defal ay titres. Dee leen déglu gars yi bu ñuy def.
Que tel député.
Que tel député, boo gisee muy defee nii, titre lay wut. Ñu naan way Ousmane Sonko, ça veut dire que moom il lit les titres.
Dafa réseauté nag.
Waaw, du waaw, mais xam nga titre bi. Léegi mu taxaw nag wax ci Pape Djibril Fall, ñu ngi koy gërëm ci question yi mu posé, lu am solo. Looy jooy yow Pape Djibril Fall ngay wax jooy, yow xanaa gisoo sa jooyu ñeneen ñi.
Ah bon?
Jooyu Mbacké.
Musuma gis les jooy ba pastefien la. Jooy bii man musuma gis, dama xamul lu ñuy jooy, jooy yoo xamante ne teguwul ci dara.
Jot danoo jooy.
Yow gis nga Mbàkke la fa xew.
Président Assemblée nationale buy jooy.
As doo ma woon loolu ma xool.
Mais xoolal ma xeetu jooy yi, c'est jooy yi sax moo um Sénégal.
As jooy yi tey jël na dessus ci actualité. Dafa wan ma vidéo bi ñu xool.
Non, mais c'est ça, Mais c'est-à-dire tu te poses la question à savoir, Bachir, ñoom seen jooy ci lan lañ ko teg?
Jooyantu.
Lan ci lan lañ teg jooy yi?
Maanaam dañuy jooyantu. Askan bi la ñuy dóor quoi.
Non, mais yow wax nga ba ñu jox la réew. Sénégalais yi nekk ci tolof tolof, dunduñu, réew mu metti, kenn mënatul am dara. Yow président assemblée, xam nga bu baax bi ngay jóge fii Ndakaaru di dem Mbàkke, xam nga ni nga demee. Ñii fa jóge ci Dakar dem ba meeting bi, xam nañ ni ñu demee. Xam ngeen bu baax 2023 bi ngeen demee Mbàkke, wala élection présidentielle 2024 na ngeen demee Mbàkke ak keroog na ngeen demee Mbàkke. Yéen sant leen Yàlla, ngeen toog di jooy alors que là où le peuple est en train de souffrir. Nga xam ne ñii xamuñu lu ñuy def.
Ah, daa mel ni bii la de, bii ngay wax.
Xoolal, xoolal ma lii, xoolal ma jooy yi. Non, xoolal ma jooy yi, li jooyu lan la? Est-ce que ñoom ils ont expliqué lan moo indi jooy?
Des larmes de crocodile.
Lii ban jooy la? Xool leen.
Mais peut-être qu'ils sont sincères.
Non, c'est pour dire quoi? Non, naxar lan?
Naqar ñoo ko naqar ci naqar xol.
Mais naxaru xol, yow si yan lan moo indi naxaru xol bi? Dañuy jooy parce que sénégalais yi amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu naan, réew mu metti na.
Parce que dañu bëgg seen président.
Situation bi nekk ci kii, wala Ousmane Sonko lañ doon jooyal. Xam nga yii, xam nga yii, xam nga, non, c'est-à-dire man parfois da ngay toog ba si yàgg, da ngay yàgg, da nga naan ci ban Sénégal nga nekk.
Très bien.
Waaw, léegi yow waxatoo jooy yi, di wax jooy Pape Djibril Fall. Non, xoola ma lool rek li Pape Djibril Fall wax, nga naan ko guerrier dëgg du jooy.
Yambar.
Yambar.
Xanaa Birame Souleye ma doon jooy ca meeting ba, kooku moom lan la kon? Moom tam yambar la.
Xam nga.
Waaw, dañuy laaj rek. Dañuy laaj rek. Xam nga gis nañ meeting boo xam ne bii nii moom mën nañ ko boolee ci image. Birame Souleye moo fa doon jooy, moom tam yambar la.
Non, dafa bëgg waa ji bëgg bu garaaw.
Ah d'accord.
Bëgg la, ah, moo tax ñu jooy noonu.
Waaw.
Moo indi jooy yooyu.
Très bien, waaw.
Léegi yow Pape Djibril Fall wax, nga wax ay jooyam, mu poser la question ci lu réew mi.
Dinañ ci ñëw sax ci mbiru assemblée.
Ngay def affaire yooyu. Mais ñoom ñooy doxee nii. Ñoom nii la ñuy doxee. Léegi nag su ma gisee tey ce même premier ministre changer de discours, il y a de quoi avoir peur.
Très bien.
Suñu justice waruñu ko fowee.
C'est important.
Surtout ci fi ñu toll. Te xawma ñan lañu war ñoo waroon fowee suñu justice, mais warul nekk ñii. Et c'est ça qui.